Politique gu tourisme local. Pas comme Macky Sall mi fi ñëwoon rek, Mame Mbaye Niang nekk ministre tourisme, naan dañuy promouvoir tourisme local, tourisme local boo xam ne ñoom ñoo koy utiliser, ñoom ak seen i ay booy, seen i booy ak seen i ay gel, seen i booy ak seen i ay gaayan, ñoom rek. Tey ñu dem fee, nu mu tudd, Fongolimbi, tey ñu dem Île du Saloum, tey ñu dem Cap Skirring, ñoom dong ñooma woon. Ñoom dong la woon. SAPCO, directeur bii fa nekk, li mu am comme vision mooy tabax ay villa moderne yu man dinaa fa am accès pour noppalu, Khalifa Fall dina fa am accès pour noppalu, Naax Fall dina fa am accès pour noppalu. Xam nga ndax lan? Dina mën a concurrencer tourisme bi nga xamante ni bii ci nguuru libéral gi fi nekkoon yépp dañu doon daw ak fisc yi, bañ a fay ay impôt, fay bu baax. Khalifa, li nekk ci ay hôtel Saly, bu ñu ko exploité normal, SAPCO mën na bañ a am problème xaalis. Li mu ëmbaale ci suuf, la même chose. Donc bu amee vision ci tabax ay villa yu Sénégalais yi am accès, nguur gi moom ko, dina bari ay jalgati ki njuuj njaaj yu dul am, te dina ko permettre mu am sax yu mu jëndaat ci ñu doon exploité ancienne exploitation ba. Parce que bul fàtte ni am na ñoo xam ne tey bu ñu fa defee audit, loxo dem gémmañ. Toujours ma wax leen ko, je le répète, am na ay résidence yoo xam ne tey bu ñu delloo ci cosaanu résidence ba, xool ñi ko tabax, xool ñi ko jaay, ñu xool seen société yooyu, xool seen diggante ak fisc, billaay bu ñu jaayoon hôtel yépp du tax ñu mën a fay fisc bi. Loolu ça existe bel et bien ci station balnéaire. Lu ma maîtriser laa lay wax. Dossier bu sensible la nag. Man entamé woon naa ci ay enquête, après ma ragalaat ko teg ko. Wax dëgg Yàlla ma ko ragalaat. Parce que xam naa ne ñoo ma ëpp doole, ñoo ma gën a capable, te fii kenn du ko laal, fii état dong ko mën a laal. Te état bi fi nekkoon du ko laal.
Déedéet.
Khalifa, bu ñu demee tey ci résidence yi nekk ci Petite Côte bi, di ko commencé Guéréo ba Pointe Sarène. Am na fa résidence yoo xam ne tey boo leen fëggoon, li ñu ameel fisc bi lay boo jaayoon résidence bi yépp du tax ñu mën koo fay.
Ndax bari.
Waaw, ndax ba non seulement ki moom résidence bi, mais ki jëkk a tabax résidence bi mu jaay ko. Bul fàtte loolu. Am na ñu am ay hôtel Mbuur. Am na sax ci ñoom ñu ci amoon ay dossiers yaatu kanamu tribunal, yoo xam ne dossiers yi la muy metti metti moo leen gënal bi nëbb. Bu ñu lijjanti woon ba xam ñaata résidence lañu fa tabax ak li dox seen diggante ak fisc. Déjà après alternance Diomaye, tubaab yu bëri jaay nañ seen ay résidence ñibbi. Waaw, waaw, ku jarlewul kay xëy na jarlewoo, mais ñu bëri tey ñu ngi jaay seen ay résidence di ñibbi. Léegi kon SAPCO bu amee vision boobu, ñu tabax fu sénégalais bi mën di dem, dootuñu ko wax kaay def tourisme local, moom mooy defal boppam tourisme local, parce que am na accès fi mu bëgg a dem pour noppalu. Benn. Beneen bi ci des, mënoo wax tourisme te waxoo set, mais fi jamono toll aussi, mënoo wax set te amoo ay jumtukaay. Mënoo wax set te amoo jumtukaay. Jël 10 jigéen jox leen ay bale. Ñu nekk ci kaw tali bi suba ba ngoon te duñu fa bale lu am solo. Boo rombee yenn saa ñu tàllal loxo di la ñaan lu ñu jënd ndox. Jamono weesu na foofu. Ci foo xam ne station balnéaire la comme Saly, dañu war a am ay jumtukaay. Loolu la SAPCO am, jumtukaay yoo xam ne ay oto la yu ñooy bale tali bi, ñooy bale artères yi, ñooy bale fi nga xam ne fépp touriste bi daf koy soxla di fa dem ci bu fekkee ñëw na ci fi mu dëkk. Waree génn itam defi ci àll bi. Xam naa ne suñu kilifa yi, ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàll boobu dina ci gën a xalaat, parce que xam na importance bi nekk ci tourisme brousse bi. Parce que soirée de brousse dañ ko doon def, dem ci àll bi. Maa ngi fàttaliku bi ñuy xale, ñun dañ doon jóge suñu dëkk dem Babel, wala waa Babel jóge fa ñëw suñu dëkk, wala ñun ñu dem seetaani ay soirée de brousse yoo xam ne sa tubaab yi nekk ci hôtel yi Saly ñoo doon ñëw ci dëkk village yi, dajale xaalis may leen. Loolu am na ay dëkk yoo xam ne ci lañ doon dajale ba jënd ay machine wàllu. Bu guddee ñu ñëw taal ay gànj yi ngand, di tëgg di fecc di way, di tëgg di fecc di way, parce que tubaab bi dafay découvrir ci culture Sénégal loo xam ne xamu ko woon. Yooyu yëpp suñu gouvernement yi ñu ngi ciy xalaat, parce que ministre bi yor lu jëm ci wàllu tourisme xam na loolu te dina ci travailler, parce que tourisme warut a yem dong ci zone urbaine, mais dafa dem ci zone rurale, parce que foofu itam am na lu ñu mën a jaay. Te bul fàtte ni aussi même ci tourisme local sax am na lu ñu mën a jaay. Tey je donne un exemple. Xale bi juddoo Ndakaaru nekk citadin.
Boo xëyee xëy ni ko cëpp ci benn tollu mango bu nekk Jandeer, du ko xam.
Déedéet.
Nga teg ko ci mango bu meññ ba ñor, muy yéeg di wàcc, dina ko def dara. Parce que man bi may xale, jóge nañu Thiès ñëw def tourisme Dakar pour découvrir Assemblée nationale, pour découvrir musée. Xam naa ne li mu defoon ci man ci impact, boo ko defee xale yóbbu ko ci benn tool bu am mango, muy yéeg di witti di lakk daggal dakkal boppam, muy dem di jukki ci teen di essayer, ñu koy accompagner, dina ko defal bonheur ak plaisir boo xam ne yëpp ci wàllu tourisme lay doon. Te suñu gouvernement daañu ci liggéey, bàyyi ba vision 50 bu ñu ko présenté, li nga xam bu baax ni gars yi xalaat nañu ci li nga xam ne moom la Sénégal soxla ci wàllu tourisme, ci wàllu développement ak yeneen ak yeneen, surtout itam ci wàllu culture. Parce que tourisme ak culture ñoo ànd, benn mën si dem, parce que tourisme toujours dafay soxla culture. Hôtel yi boo dem am na restaurant, restaurant yi dañuy soxla benn orchestre boo xam moo fay nekk def ay acoustique yu ndaw a ndaw pour bégal ñi nga xam ñoo fay nekk. En général dañuy am benn genre podium bu ndaw boo xam ni ñi fay liggéey, boo demee ci ñi nga xam ne ay acteurs culturels lañu ci wàllu musique, dañuy tabax seen dund, seen life ak ñeneen ñu ñu ko seqal ci soirée yoo xam moom la ñuy tëgg ci hôtel yi. Donc dafa nekk ñaar yoo xam ne kenn mënu leen xaajatle. Donc loolu dafay daal di boole automatiquement ministre bi yor lu jëm ci wàllu tourisme ak ministre bi yor lu jëm ci wàllu culture, boole ci sport ak jeunesse.